Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventulateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export, waaw, notre force, c'est la qualité. Ak Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na wax joo xam ne mat na bàyyi xel, ndax ñi ngi koy dund. Noonu na lislaam ci tumuranke, ci doon ab doxandéem, doon ku ñu xamut, ku ñu umpulee, ci la tàmbalee woon. Ay nit ñu néew ñoo ko xam, ñi des ñépp noonu ko. Ci la tàmbalee woon, waaye dana ci delluwaat, dana ci delluwaat nam ci tàmbalee woon. Wax nag ne texe ñeel na ñi nga xam ne ñooy ñu tumuranke, ñooñu ñooy doxandéem yooyu. Ba ko saxaaba yi laajee alxurabaaw yu yan lañ, ci benn riwaaye mu ne mooy ñi nga xam ne su nit ñi yàqee ñoo fay nekk di defaraat. Ci beneen riwaaye mu ne aw nit lañ ñu baax yoo xam ne ñu néew lañ, nekk ci biir nit ñu bari ñu bon, di woote ci lu baax, waaye ña leen di topp ñoo gën a néew fuuf, ña leen di mooy ñoo bari lool. Ñu néew leen di topp, ñu bari lool leen mooy. Mu mel ne kon la Yàlla, la Yonent bi alayhi salaam waxoon feeñ na ci anam gu fés goo xam ne ku jàng taarix xam ko. Lislaam njalbeenam ak ndoxaneem la. Dafa mel ne ku kenn xamut, miinuñ ko, xamuñ lu mu doon, ñëpp daf koy noon, waaye Yàlla di ko tasaare ba mu daj àdduna, ba daj àdduna, ñëw ci suñ réew yi fépp mu ne fa, defar ay nit bañ taxawalal diine, taxawalal nite aw yiw bare bare woo xam ne nit ñi duñ dañ di ci jariñu. Ba tax ñooñam tedd, nit ñi dugg ci diine Yàlla ji, doon ay mbooloo, fu ne ñu bokk fa, xeet wu ne bokk ci. Waaye nee na dana delluwaat nag ci tumuranke gu njëkk gam nekkoon. Loola nag fës na, ràññ ko lool, ay nuñ ko mën a xamee ci bu leer. Bokk na ca li jullit ñi di jànkoonteel ren léegi jamono ji nu toll. Du ma wax ci réew yi yéefar yi, waaye ci seeni réew yi bopp yi nga xam ne ñoom dong ñoo fa dëkk, mbaa ñoo fa ëpp. Tooñ gu fës a fës guñ leen di tooñ, di jalgate seeni àq yoo xam ne ci seen pas-pas bi leen Yàlla sant ñu gëm ko, ñuy wax lu ñaaw ci pas-pas yooye, di leen tooñ ci seen diine ji leen Yàlla tànnal, waaye di leen tooñ ci seen jëmmu, di leen tooñ ci seen njaboot ak seen lépp lu ñu am. Jaare ko ci jàngukaay yi ñu leen di jàngale seen njaboot, di fa jàngale lu safaanoog li seen diine woote, ba ndaw ña fay génne duñ mën a bëgg diine, duñ ko mën a gëm.
Duñ ko mën a xam ndax kenn yarul leen ci niñ leen ko wane it jagut. Waaye jaaree ko ci seen attewukaay yi nga xam ne Yàlla rek mooy xayrul xaakimiin, moom rek moo war a atte, moo mën a atte. Waaye ñu sànni la Yàlla tëroon, teg seen yëfi bopp, tegu ci bànneexu bakkan. Saa yu leen neexatul ñu joyanti ko, def ko nu mu leen neexe, di ci atte nit ñi, di ci noggutu ñi néewul doole, ñi néew doole ñi. Waaye tasukaay xabaar yoo xam ne li waroon bu jaadu ci jullit mooy ñuy siiwal lu baax, di nëbb ab safaan. Ñoom safaan bi la ñuy liggéeyee. Lu baax amuñ ci soxla, waaye safaan fu mu am, balaa bu xëyee, balaa jant so, ñëpp yëg ko. Te loolu, mbokk yi, la ko waral rek mooy taxaw ci ay atte, ay loi ak i attewukaay yoo xam ne dafa safaanoog diine. Du ma wax dafa safaano, waaye dafa noonu diine, dafa ñëw ngir saf indi lu wuuteeg li diine indi. Loolu nag, kuñ ci tënk sonal nañ la, kuñ ci tënk ñu ngi la bëgg a xeex. Ab julit wari su ko tënk ci lu dul li ko Yàlla tënk. Yàlla rek moom nit ñi moo war a tënkee. Kon ab nattu, nattu la. Nañ jàpp ne ak tumuranke diine tumuranke ne, waaye nattu la boo xam ne ku ci jàll rek am ndam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon na ko. Alxuraan waxoon nañu ne jullit du toog rek ne jullit laa mu jeex, ndax nit ñi dañoo jortu ne dañ leen di bàyyi ñu wax ne gëm nañ Yàlla te duñ leen nattu. Borom bi ne waat naa ne nattu woon naa ñi leen jiitu woon, waaye dinaa leen nattu yéen itam. Dana leer nañ ñi ñi ne ci dëgg, nga xam ne seenu bëgg Yàlla ak gëm ko wér na, ak ñi ne ci ay caaxaan, nga xam ne bu mettee ñu daw. Yonentu alayhi salaatu wasalaam it waxoon ne jamono ngi dikk joo xam ne ku ci bëgg a sàmm diineem, téye ko nam waree, mi ngi mel ne ku téye ak xalu sawara. Noonu muy mettee, ne noonu la ku bëgg a téye diineem di mel. Faw mu sonn, faw ñu jéem koo dëkkal fu ne, faw ñu jéem ko melal nu ne. Waaye mu waxaat feneen ne loo xam ne day tegtale ne kon loolu it aw yiw la, ne ay bisa ngi ñëw, saxaaba yi leen wax ci seen kanam, yoo xam ne ka cay muñ day mel ne ku téye xalu sawara. Waaye daan ne ku fay jëf lu baax nag, jenn jëfam day wecc jëfi 50 nit ci yéen. Saxaaba yi ne ko 50 nit ci ñoom xanaa? Mu ne ci yéen ñii laa wax, yéen saxaaba yi. Kon jamono yi nattu ak tumuranke, mbokk yi, bu dëkkee it nañ xam ne passé bi yiw la. Ku ci muñ nattu yi, kenn nit kuy jëfi jëfi 50 nit ci saxaaba yi ngay doon. Kon yiw rëy rëy bu baax moo tax bàyyi xel la. Waaye ñu bàyyi xel it ne diine Yàlla ji moom, Yàlla gàddu ne dana ko sàmm te dana fés, dana nekk ci kaw lépp, dana mas dekk aw lay ci jaamu Yàlla yépp fu ñu mën a nekk. Sunu Borom moo wax ci Alxuraan ne ñoo wàcce Alxuraan, ñoo koy sàmm, te Alxuraan mooy ndey diine ji. Moo wax it ne Yàlla moo yebal ab ndawam, jox ko njub, jox ko diine dëgg joo xam ne dana ko teg ci kaw diine yépp, te Yàlla rek mooy seere, moo mat seere. Yonentu ay salaam waxoon ñu ne taxañal ma suuf, taxañal nañ ma suuf penkoom ak sowoom, sama xeet wi danañ yilif lu toll ne lañ ma taxañal. Kon wan nañ ma àdduna, waaye wan nañ ma ne it sama wi xeet danañ yilif àdduna. Kon diine ji dana daj àdduna, mbokk yi. Loolu bay boo suñu xel dal ci, te ñu rafet njort te gën a góorgóorlu. Mu waxoon mu saam ne kon it ñu xam ne waaw, ci taarix ba diine sosoo ba nëgëni, ay kompolo ak ay xeex, ay noonu yoo xam ne amul jeneen diine ju mas a daj li lislaam daj, amul meneen ngir wala beneen tëralin bu ko daj. Waaye ànd ak loolu ña ngi koy xeex, ña ngi koy ber, ña ngay ñaawal ñoñom, di yàq seeni der, di saboote ay atteem ak i pas-pasam, waaye diine di jëm kanam. Ba tey jii réew yooyu nga xam ne dañuy jàppandu réew yi diine, fa la lislaam di gën a tasaaroo. Ay nit ñoo xam dañ leen di wane diine noo xam ne buñ doyloo woon loola duñ gëm, waaye foofu la lislaam gën a tasaaroo. Loolu ndimbalu Yàlla la ak dogalub Yàlla sunu Borom, ndax diine lislaam mooy fitratullah, moo dëppoog ni Yàlla binde nit. Nit ku yàquwut diine rek lay mën a gëm, lislaam dong lay mën a gëm. Ku gëm leen rek dafa yàqu. Loolu kon war naa dalal suñu xel, war naa tax ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci xeex yi, xam ne ndam la ciy mujj lislaam a koy moom. Loolu ñu ngi koy daj nag, di lor ñooñ diine, di leen yàqal, waaye loolu mënta téye diine, ndax Yàlla bëgg mu àgg, Yàlla bëgg mu àgg te dana àgg insha Allahu taala. Ku ne ku mas a wooteel diine gàllankoor nañ la. Sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu doy na ci misaal, lu ko jote leeg noonu yi du lu mu seq ak ñoom, waaye diine Yàlla jëm bëggoon a taxawal lañ fa su yéene mu taxaw. Waaye ana ñooña tey, ana moom la mu doon woote gën a dëgër, gën a yaatu, ña ko doon woote tey ñu bare ci ñoom seeni njaboot fekk si nañ ci. Loolu mooy li am solo. Kon lu mën a xew nañ jàpp ne liñ nekk mooy wér. Yonent ay salaam noonu na maa ngi waat Yàlla ne mbir mii di lislaam fu guddeeg bëccëg àgg dana fa àgg. Genn kër guñ tabaxee suuf, mbaa ñu tabaxee ko am ñax, mbaa ñu tabaxee ko kawar, ne ba lislaam dana fa dugg, Yàlla dana fa duggal lislaam.
Ànd ak teral ku Yàlla nar a teral mu jaare ci moom tedd, wala ku Yàlla nar a toroxal ñu toroxal ko ci. Kon loolu nañu xam ne foofu la muy mujj. Ñu bàyyi xel ne al aqibatu lil muttaqin, lu mbir yàgg-yàgg mujj yi moom ci loxo yi ñu baax yi lay nekk. Kon nañu ñaan Yàlla boole ñu ci ñooña. Kon coow li mu bari bari bu mu dàq kenn, te ñii xeex diine ngir pal yu ñu am wala cër yu ñu am wala doole ju ñu am, nañ bàyyi xel xakim bi doon wax ne ana Namruz, ana Kanaan, ana Firawna, ñooñee nga xam ne daanaka mën nañu wax ne yilifoon nañ àdduna. Yow yilifoo lu as roq su ndaw soo xam ne na nga ko yilifi sax kenn xam doy na waar. Kon boo taxawee di xeex diine xamoo sa bopp. Te it ana sax ñu baax ñi, ñëpp a dem, ñëpp a dem, te dem googa du demuk mu jeex. Bis dana ñëwaat, Yàlla génne ñëpp, taaj ñëpp ci ëtt boo xam ne ñëpp fay teew, kenn ku ne ñu àttal say jëf. Kon nañu rafetal jëf yi te xam ne Yàlla dañu fee indi ngir ñu dund diine. Ku fi jàppale diine sa mbir ci kanam lay jëm, waaye kuy xeex diine foo mën a jëm ci suuru lay jëm. Ku fi ma saxee diine rek histoire xam na ko. Am na ñoo xam ne yoroon ci doole kenn xamu nu mu toll, waaye tey suuf lekk na leen, lekk seen jëf yooyu, seen ñaaw téefee fi des ñu di ko waxtaane. Yomal xiyaam ci mbugal la ñuy dëkk bu faw. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu te boole ñu dimbale.
Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet ménageur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, Bâtiment Plus Import Export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus Import Export, waaw, notre force, c'est la qualité.